Sëñ bi, s'il vous plaît. Yana ñu ànd ak ñoom di leen accompagner, fekk leen Rëbës. Yàlla dogal ñu àtte leen. Bi ñu àttee, ñu renvoyé ko. Bi ñu ko renvoyé, teewul patriote yi continuer, parce que ñun esprit fraternité moo ñu animé. Mooy Ousmane Sonko ak njabootam dañoo booloo, dañoo nekk benn. Ba Yàlla dogal tey jii gis nga engouement bi fi am, presque l'ensemble des patriotes ñi nekk ay responsable am na ñu fi ñëw, am na influenceurs yi fi ñëw, am na les militants ak les sympathisants dikk fi accompagner seen frères. Mais ñun, wax dëgg Yàlla, man en tant que militant, parce que soo xoolee 4 ans dernier yii, mooy 4 at yi suñu ginnaaw, justice def na fi njombi gu nekk, lu ne xew na fi te lépp juumul. Procureur li mu wax, dafa wax ne képp ku saaga président Ousmane Sonko en tant que premier ministre, procureur autosaisiru, soo dikkee duñ la mën a incriminer, duñ la mën a tëj, dañ lay bàyyi. Article 254 bi xam ne nii outrage au chef de la ko def, moom lañ lay toppee. Kon man su ma déggee procureur li mu wax mooy président Ousmane Sonko koo saaga, parce que Gaynde Macky rek exemple ba gendarme moo ñëw génne ko salle bi, vidéo Gaynde Macky bi. Procureur ñetti charge ñu ko toppee, dañ ne dañ koy toppee ne dafa saaga nit ko xam ne nii dafa am président de la République la. Kon kooku muy président Ousmane Sonko. Procureur ne charge boobu moom mënu ko jee arrêté, mënu ko jee condamné, da koy dindi. Ñu ne waat saaga bi mu saaga waat di nuru saaga contraire aux bonnes mœurs, comme ni ñu toppee Lamine Daaru, comme ni ñu toppee Kayre. Kon ñun on a un problème de texte. Suñu code pénal bii dañ ko war a changer, parce que Bonaparte, ça date de 1800. Réew mi dañoo waxoon suñ ko jotee dañuy def une transformation systémique, loolu la ñu waxoon. Sénégal yi xaar si ñun.
Mais Diop, amoon na assise de la
May ma àggale, may ma àggale, may ma àggale, naa si daanu. Li Ablaye doon gouverner, Macky Sall di ko gouverner, ñun mënuñ ko ñëw di ko gouverner parce que bokkuñ ni ñu jëlee réew mi. Macky Sall justice la yoroon, donc ko teg doomu aadama di leen tooñ ba ay bakkan wadd ci. Kon mënuñoo gouverner comme ni Ablaye doon gouverner wala di gouverner comme ni Macky Sall doon gouverner. Jot na sëkk suñuy député yi xam ne ñoom tey protéger le président Ousmane Sonko mooy le PM. Su ma nee le PM nag, ça ne veut pas dire que dafa nekk personnel, parce que la loi est impersonnelle. Mais nañ voté benn loi boo xam ne nii day protéger suñu njiitu réew mi, parce que le procureur moom moo posé question. Procureur moo ne mënta comprendre ki xam ne mooy l'incarnation de l'administration sénégalaise, loi protéger ko ba pare ay magistrat soo leen saaga ñu autosaisir jàpp la. Soo fi saaga benn agent policier wala gendarmerie dañ lay jàpp. Mais kantaa nag l'incarnation de l'administration sénégalaise di président Ousmane Sonko di premier, soo ko saaga, procureur su autosaisir kenn mënu laa tëj, parce que suñu code pénal bi da ko prévoirul. Kon jot na sëkk nag suñuy député yi nga xam ne ñun ñoo am majorité absolue au niveau de l'Assemblée, ñu voté benn loi boo xam ne nii képp ku fi nekk di premier ministre dana la protéger. Ñun nag waxuñ loi boo xam ne nii dañ koy taillé mesure sur Ousmane Sonko, déedéet, mais dafa war a def benn loi boo xam ne nii day voté képp ku nekk premier ministre kenn amatul sañ-sañ di la saaga. Loolu mooy wax ji. Leen li may wax nag mooy ñun patriotes yi laay wax, ñun patriotes yi, il faut que ñu am retenue, parce que juge bi tey li ñu wax daanaka daf ñoo def serment. Li président Ousmane Sonko doon bañ ne képp ku ma saaga bu ngeen ma fayul, te effectivement il a absolument raison. Képp ku ko saaga, ku mën di doon ak loolu lu sa xol métti métti métti, muñal, jëndee ko muñ, parce que bis boo fayoo ñoom danañ jël vidéo yi envoyé ko procureur. Su ko envoyé procureur, procureur su autosaisir dañ lay jàpp. Moo nekk la cas de Lamine Dar, moo nekk la cas de Boy Kaïré, Boy Dakar. Parce que su ngeen xoolee fu mu doon nii, Gaynde Macky saaga na président Ousmane Sonko, dëkkal na ko fu ne, mais procureur mënu ko jàpp, parce que nee na suñu loi article 265 ay ministre jàmbur ñoom la mën a protéger, ay premier ministre jàmbur ñoom la mën a protéger, mais kantaa nañu suñu premier ministre bi suñu code pénal mënu ko protéger. Voilà le problème. Question yooyu ñuy poser, il mérite des réponses, parce que les Sénégalais ont soif de connaître. Déggoo li ma wax, président Ousmane Sonko moo nekkul yoon nit du ko saaga. Loolu mooy problème bi.
Diop, amoon na assise de
Léegi nag assise de la justice mooy li ma wax, assise de la justice.
Fu mu toll?
Def nañ assise de la justice. Yaa naa président de la République moom moo ci des pour valider ko, ñu jaaree ko Assemblée nationale. Damaa bëgg ñu dëxëñ ci benn loi boo xam ne day protéger le président Ousmane Sonko, mooy le premier ministre. Mooy tax patriote noppalu, mooy tax Sénégal yi, ñenn Sénégal wala majeure partie des Sénégal ñi xam ne ñooy woote 54 % noppalu, parce que nag dafa war a dakk.
Ñu dëkk di saaga président Ousmane Sonko, di ko dëkkal fu mu dëkkul, di ko wax wax ju bon, di ko traité de tous les noms d'oiseaux, te procureur su autosaisir, juge yi ne mënuñ koo jàpp parce que suñ ko pénal prévoir ko. Loolu c'est une honte pour man. Loolu sagalul ñi doon xeex faatu, sagalul ñi doon ñi xam ne tey ay blessés ñi ngi tëdd seen kër, sagalul ñi xam ne nii sont des milliers de gens ñu gëm président Ousmane Sonko parce que c'est l'incarnation du projet, c'est la personne morale du projet. Kon il ne mérite pas ce traitement. Ousmane Sonko, c'est un héros. Da kenn xësul kenn, tëjul kenn, dañ ko war a jox cër te doon sëkk jox cër. Loolu nag, la balle est dans le camp de nos députés. Ñoom ñoo war a protéger le PM. Loolu laa yem samay kàddu di wax patriotes yi, ngir Yàlla wasoon nañ focus buñ saaga kenn. Ku saaga président Ousmane Sonko, Ousmane Sonko am na ay avocat, na plainte. Su plainte ñun nañ maanu, nañ focus ci projet bi. Moo salaam, loolu daal lay wax. Maa ngi sant nag di masawu famille Lamañ Daaru, ñu jóge Daaru Musi, ñoom ñëpp gis nañ leen. Ñu ngi masawu patriotes yi aussi, mais di leen wax, wax dëgg Yàlla, un peu de retenue, parce que nag xeex bi ñu xeex ak fi ñu jaar lépp, te ki ko war a di président Ousmane Sonko, ñu yor pouvoir, war a dëkk ci cybercriminalité, war a dëkk dem seeti Rebeuss wala Cap Manuel wala tribunal, loolu war naa mën a dakk.
Lan ngeen naraat après verdict bi, vu que am na conférence bi ñu amaloon di ñaawlu jàpp bi ñu ko jàpp?
Non, verdict bi dañuy xaar le 20 parce que mënuñ ci dara. Fii c'est que li mu wax mooy am na ku taxaw léegi di wax ngir Yàlla war a sori, nañ wax jàmm, parce que suñu ñaari xarit yii tey nekk kaso Cap Manuel, ay pexe génnewu leen fa, justice moo leen téye. Nee dafa def renvoi délibéré, demande na 6 mois, te man 6 mois damaa jàpp dafa sévère lool. Ñëpp a ko ñaawlu, te gëm naa ne juge bi lundi su ñëwee da leen bàyyi ñibbi. Loolu la ñuy ñaan ñëpp. Mais daal di wax encore une fois, patriote nañ am retenue, nañ xam ne combat bi du combat ko saaga Ousmane Sonko ñu fayal ko, parce que ku ko fayal it, procureur su gisee vidéo yi, su autosaisir, su ñëwee fii dañ lay téye. Loolu képp la. Waaw, maa ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. Cheikh Moussa, fekk am nga kàddu rek nga dalal gars yi rek.
Waaw sa
Sa appréciation ci mbir mi.
Waaw, xanaa di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Mu mel ni Diop Taïf li mu wax, maître Famara Fati wax ko, doyoon na sëkk. Man xam naa kàddu yu gàtt laay indi rek jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Làmmiñu Daaru, ndax dañoo bokk juddoondoo, bokk ñu mën a indi ay témoins ci moom yoo xam ne moom waxal na ko boppam ci biir salle bi. Mu ni 2021 ba léegi mi ngi def ay sorties di wax, te kenn mu dégg mu saaga wala mu wax naka su dul noonu. Xaaj na na mu waxee ñoom déggewuñu ko noonu wala boog xamewuñu ko noonu, waaye jéggalu na sax ci biir salle bi. Kon ñun rafet nañ njort ni danañu ko bàyyi mu dellu ci këram moo ki nga xam ni mooy Boy Dakar. Laneen li ci des, ni ko Diop Taïf waxee, nañu ànd ak dal, nañu ànd ak dal te xam ni kilifa gi ñu am ñun ñëpp muy président Ousmane Sonko, ci dal ak yar ak xam-xam ci la ñu woo. Gis nga bari na luy xew, bu ko neexoon mu dakk léegi. Mooy li fi daan am bu njëkk, nga toog tudd koo xam ne njiit la woon ci réew mi, ñu yebal jël si la, moo fi daan am. Am na possibilité bi, déet defu ko. Kon bu ñu taxawee tey di layam layami, kenn ku ci ne di ko wax, àdduna li ñuy wax ni tëggum ndëpp la, ku ñu laal sarab nga yëngu. Am na ci ñoo xam ni nga saaga seen jëmm yi moo leen gënal sax nga saaga président Ousmane Sonko, ndax amuñu lu dul moom muy seen. Ni mu autosaisir ci mbiru Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, na vigilant ci ñi nga xam ne itam ñi ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ni dañu koy jëmale ci président Ousmane Sonko, te riposte bu amee mën naa indi guerre civile ak yeneen i problème. Loolu ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Ni mu taxawee ci mbiru Làmmiñu Daaru, mu taxaw ko ci mbir moomu. Laneen li ci des mooy di sant mbokk yëpp ci turu Daaru Muxti yëpp, ndax gis nañu Làmmiñu Daaru mbir mi ba mu jugee ba léegi, réew mi dañu ko jël teel ko seen bopp, patriote yi jël ko teel ko seen bopp. Mën naa ko jaareele ci Diop Taïf mi toog. Bu ñu ko deful woon, ñun Daaru Muxti bu ñu doon dajale suñuy 10 ak suñuy 5 ak suñuy 20 danañ ko def, ndax suñu mbokku taalibe la, suñu camarade de parti la, suñu frère la, suñu lépp la. Waaye luñ ci waroon a def fekk nañ ñu defal ñu ko. Kon cant gi ci turu njabootu Daaru Muxti.
Rëccu na kàddu yi yéen ñuy jegeñaale moom Làmmiñu Daaru.
Waaw, xam nga moom benn mooy jéggalu na. Jéggalu jàpp naa ne ku réccu amut, du réccu nag réccu ragal, waaye réccu coono yi mu teg nit ñi te défendre kilifaam rek teg ko ko. Tey suba ku tuddaat Ousmane Sonko dana la tontu, waaye ca nam lay tontoo mooy dinañ fexe gën a recadrer, gën a waxtaan, gën a daje ba tontu yi lépp di tegu ci xam-xam, di tegu itam ci pédagogie, di tegu itam ci loo xam ni ku ko dégg da nga mën a xam ni Tontu nañ, waaye Ousmane Sonko moom kenn du ko tudd ci réew mii ñu mën a tontu ba noppi noppi, ndax loolu lebaluñu ko. Te gis nga nit kenn du lekk teraangaam ba noppi bàyyi koo ki noonam. Teraangaam mooy lan? Mooy teraanga ji réew mépp la ko ji. Koo xam ne tey bu dee kaso moom ay weer la ci def ngir suñu jëmm, bu dee tante ko pour rey ko jéggi na ko, bu dee leneen ak leneen xañ ko alalam ba amatul sax kër ci àddina, loolu daj na ko ngir ñun Sénégal. Lii Lamine Daaru def bu tegoo ci yoon Sénégalais yëpp la war. Kon Lamine Daaru dañ koy ñaanal suñu borom génne ko ci jàmm, waaye ku tudd Ousmane Sonko suba dinañ la tontu, waaye ci yar ak teggin. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup. Kon li nga xamante ni
Jërë ngeen jëf. En tout cas mbokk yi, yaakaar naa ne yéen a ngi doon topp li nga xamante ne moom mooy mbirum ki nga xamante ne moom mooy Lamine Daaru ak Boy Dakar. Gis ngeen sàkkuteefu le procureur, moom nag mu ngi sàkku 6 weer, 6 weer, maanaam 6 mois ak.